Jërëjëf mbokk yi, xaritu téléspectateur du Trace 221. Mbokk yi, fii ñu ñëw nii nag, xam ngeen ko, muy PDG groupe Prestige Digital Group. Ni ki démb ci guddi la fi ay samba boy def katu ñaawteef ñëw, bëggoon dajji place bi nga xam ne bi ñu ko inauguré yàggul. Le PDG laa toogal nii, muy Dame. Dame, toogal, toogal nii. Nii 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 baax na. Donc toogal nii. Donc moom Dame mu doon xale boo xam ne jeune la, nekk di def entrepreneuriat. Bu mu ubbee place bi Ouest Foire yàggul. Xam na ngeen fii tali bi moo nekk tali bi nekk ci Brioche Dorée boo jógee station bi. Donc moom lañ seet si démb, ay samba booyee Dame PDG ñoo ñëwoon seen place bi bëggoon ko dajji.
Dëgg la.
Soo fàttewul démb, xaw ma barki démb ci guddi, maa lay wax lu mel noonu, maanaam la booy sa téléphone yeeg yii ñu ci doon wax, xaw ma yaa ngi koy bàyyi xelam déet.
Dëgg la, dëgg la.
Nga ne ma noo dañuy tëj nangam, xaw ma lan ak lan ak mu mel ni sa suba sa la ñu xëy gis ay samba booy yu fi ñëw.
Dëgg la.
Nettali ñu histoire bi ginnaaw bi nga nuyoo internet yi, naka nga yëgee ne ñi ngi dajji sa bërëb, sa bërëbu liggéeyukaay, Dame?
Waaw, mais ziar nañ leen nuy ami internet Trace 221. Bon, affaire yi moom, comme ñun moom teel a xëy guddee wàcc rek, 2 heures du matin yaakaar naa la ñu wàcc démb. Xëy fajar ñëw tijji, yeewu, xool say caméra, gisoo dëy si biti, sa xel ñaaw, nga ñëw xool gis kànnaar yi dem, mais heureusement amuñu accès si biir. Maanaam jotuñoo dugg. Te même buñ duggee tamit amuñu accès ci biir. Ah, même buñ ci duggoon tamit dañuy yàq seen temps, mais amul lu ñu mën a jëlee ci biir.
Maanaam ci biir dara nekku fa.
Non, maanaam ci biir daraa ngi fi. Waaye bàyyiwuñ dara noonu ci dara.
Ah ok.
Tey muy noonu.
Léegi bi nga ñëwee, nga gis ne dañoo dajje ba sonn, mënuñu am accès si biir. Pour yow, lan moo tax mënuñu am accès si biir?
Waaw, mais sécurité. Tey ñun ay ndaw lañ, doo jël plus de 150 millions investir ko, bàyyi ko ci benn boutique pour keneen ñëw di ko jariñoo. Du foofu quoi. Jaajëf patron, merci beaucoup. Incha Allah, incha Allah.
Waaw.
Doo ñëw investir benn 150 millions pour ñëw après bàyyi ko pour keneen quoi.
Doo ñëw, waaw.
En tout cas ñoom lépp lu mu leen jaral pour ñun, pour ñoom ñu ñëw jël li fi ne, ñun ñu ko moom jëkkati suñ xaalis danañu ko jaral ba duñ ñëwee duñ fi jëlee dara. Incha Allah.
D'accord, gis naa sa compte TikTok nga dugal photo kenn ci ñoom. Kon kooku jàpp ko dina yomb.
Lee lu lool.
Ba dem nga foire plainte.
Fajar tey la dimanche, lundi fajar.
Jox nga leen photo xale boobu.
Ñi ngeeg lépp, yoon dañuy def lim mën, incha Allahu rabbi.
Kooku jàpp ko lu yomb la daal.
Lu yomb la.
Kooku jàpp te loo ci li la ci gën a naqari du sa morom de ah.
Non.
Bi nga ko xoolee mu doon sa morom.
Man tey doo xoolee firi ma man amu problème mu xaalis, amu problème alal àdduna, ndax lépp fi lañ koy bàyyi.
Waaw. Mais say morom la.
Mais maam dama xoolee sama morom daal war a génn situation yi, war a gérer leneen ak leneen. Heure bi waroon laa fekk nga nekk feneen, mais nga nekk si mbedd yi.
Waaw, di dajji place jàmbur yi, waaw.
ñi tëdd Te yëfi jàmbur du yëf quoi. Nit ku nekk tey war ngaa mën a amal sa yëfi bopp.
Dëgg la.
Loo moomal sa bopp. Ba tax fu ñu tudd nit tudd la fa, wala fu ñu tudd nit diwkat lii moo ko moom, waaye pas yëfi jàmbur, ndax yëfi jàmbur tamit du yëf.
Dégg naa dëgg de.
Mi ngi noonu.
Yëfi jàmbur de di yëf. Léegi nag PDG groupe, sàcc téléphone bi mu amee ba léegi, yéen jaay ko téléphone da ngeen wagaru defarwaat. Gis naa si ay commentaire, ay jaay ko téléphone doo nga fa dëgg dugg di la masawu. Noo gisee sa moromu jaaykat yi ni ñu solidarité amee, solidaire seen biir?
Waaw, coolee fi nekk nii rek.
Waaw, mais yéen ñëpp ay
tafante, mais ñun ñëpp ñoo ànd si lépp. Ñun ñëpp ay waay lañ. Tey boo amee naqar tiis, doo xoolee sa jaaykatu téléphone ngay njëkk a gis. D'habitude da ngay faral di dégg ñu naan la jaaykatu téléphone du ànd ak lu dul jaaykatu téléphone. Ñun ñooy ànd suñu biir, ñun ñooy añante suñuy place. Ñooy nekk, ñooy joxante bagage, ñooy mayante xaalis. Donc lu ñaaw amu fa. Tey tamit affaire yi ni mu demee, loolu firndeel na ko, ndax boo xoolee ay jaaykatu téléphone ci suba ba tey ñu ngi lay message di la woo.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu.
Gis naa ñëpp dugal ko kay, ñëpp dugal ko.
Mi ngi noonu.
Macha Allah, mi ngi noonu. Donc mbokk xarit yi, kii nag moom mooy Dame, le PDG de Prestige Digital Group. Gis ngeen démb ci guddi la fi ay sàmbaay booy ñëw fii ci place am, doon ko jéem a dajji pour dugg fii. Xale la bu jël alalam investir ko fii. Bi mu ubbee yàbbul, ay moroomu xaleem comme moom ñëw ci place yi bëgg a jël li muy liggéeyee. Loolu nag lu ñaaw la. Gars yi ñu ne yéen ñooyam, ay ndaw ngeen, ay ndaw lañ, dañuy wut, da ngeen di wut, maanaam ni ñu def ba am, bu ngeen ko defee rek yéen am. Bu leen jàpp ni maanaam jël alalu Daam wala jël alalu Jaañaar mooy tax après nga am li Jaañaar am wala li Daam am. Li tax ngay am li ñu am ñun mooy nga xëy dem liggéeyi. Il faut que ndaw ñi xam loolu Daam, mooy pour nga génn ci, il faut nga jàpp ci dara dem liggéey.
Non, dañoo gars yi dañoo war a jug seen bopp de.
Ah.
Maanaam jël alalu Jaañ taxul nga am.
Déedéet.
Na nekk ay milliards, jël alalu Jaañ taxul am.
Taxul nga
jël alalu PDG taxul nga am. Nit li lay may loolu yaa koy may sa bopp. Nga samp jël li ci des wékk ko ci loxo Yàlla. Yaakaar naa man tey booy boobu noonu ñëw fii. Wallaahi bu ma magul man magu ma ko.
Gis nga sa morom la de. Yow 2000 nga, xale nga, 2000 nga.
Kon maanaam kooku noonu.
Kooku mën na laa mag de, kanamam googu boo xoolee.
Daanaka rek.
Ba pare am fit nag, naan daa kagule wu noonu. Xam nan la, jàpp nan la, na la leer ni dinañ la tas ci internet bi sa kanam googu. Di nga wër ci internet bi te dinañ pelente nan la. Yow boo deful ndànk Tabaski dañ lay yónnee ay côtelette yow. Bana la régler rek.
Bilaay bilaay.
Garaaw garaaw lu ngeen mën. Alors gis naa ni aussi ci tabaski bi def nga promo bu rëy.
Waaw.
Yaa ngi def lebal ma bi 6 mois, lebal ma bi 3 mois.
tey la dimanche.
Dame, bi nga ñëwee yàggul, bëgg a samp ci lebal ma bi, est-ce que wóor na?
Waaw, tey la dimanche. Yaa ngi nii. Maanaam toog nga ne lu ndeew.
Waaw, Fii de mënuñu fay tourner sax ndax nit ñaa fa bari. Waaw, war ñu génn fii di tourner.
Wallaahi ci nii laa koy def. Maanaam du dara, affaire du secret du dara lu dul liggéey, gëm sa bopp, samp. Tey nag nit nag doo nekkee si métier, da ngay xool li nga xam ne maanaam lu raar la wala li nga xam ne kenn indiwu ko fi, nga ñëw innover loolu, génne loolu, dem ak moom. Tey ji au début ñu bëri boo nee lebal ma, ñu ne non, compliqué, yaa ji yaa si si. Pourtant ana ñun ñëpp njëriñ ci biir. Mais États-Unis da ngay dem leb téléphone, France da ngay leb téléphone.
Ñëpp fépp la.
Lan moo tax bu Sénégal moom mooy nekk bu bon bu Waaw, mais loolu la.
Mooy problème Ñun ñoo tàmmul fay xëy na. Mais gis naa ni lebal ma bi xale yi ñu ngi fay de.
Non, xale yi ñi ngi fay, wax dëgg Yàlla. Man tey ji maanaam jëluma sama xaalis di ko sànni. Bu fekkoon ne leer na ma ne fayuñu loolu, arrêté naa ko bu yàgg. Mu ngi noonu.
D'accord. Alors Dame, ñu bëri xamee nañ la nga nekk ci métier bi di xuuslu ba bari sa yaru bopp. Yaa ngi nekkoon ci Carrefour Business Group, sa frère Cheikhouna. Tey jii nan nga def ba beru? Looy conseil jeunes yi nga xam ne newoon nañ ci place, tey yow nga def nii, yow ci place nga jógee dem ba am sa si bopp bii?
Waaw, mais moytu yére yi rafet yi, moytu téléphone yi cher yi, moytu bagage yi cher yi, moytu xale yi jigéen yi cher yi.
Moytu moto ak oto yi cher yi.
Moytu moto, oto bu cher, téléphone bu cher, dàll bu cher, yére bu cher, waaye xale yi cher.
Maanaam loo am denc.
Bokkal say nat, ndax man yaakaar naa ci
Daam, li nga wax noonu booy.
Bi may livré laa commencé bokkoon nat.
Di denc sa xaalis.
Di denc sama xaalis. Sama première 30 000 mi ma mel ne tey coronavirus bi yàggul dara. Jamono yi mi nga fekk Mbuur may ambulant di jaay ay masque, porte-clés ak ay xaaf yu gars yi sol. Donc nit lépp mën naa ne li Yàlla yor pour jaam ñi la. Du pour kenn, du pour xarit, du pour bëy.
Kon yow ku am jaar-jaar nga. Ni ma seeti woon son yi bu mu ne ma 15 000 la démarré te yaayam moo ko joxoon.
Waaw, man de nag wax dëgg Yàlla.
Te kële tamit Njaay business, ma seeti ko, mu ne ma moom ci ambulant la démarré. Seen teraanga ma seeti ko, moom mu ne ay poobar ak yooyu la doon jaay.
Waaw, man moom.
Tey yow fan nga jaar yow?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla njaareem laa ne woon di jàng, yor moto Jakarta di taxi. Yaakaar naa ñu bëri fa lañ ma xamee ci taxi Jakarta. Ba ma jógee foofu noonu, ma góorgóorlu ba am bac. Man fii yaakaar naa bac moom fii ne Ndakaaru, bac moom fii ne daaw ma fi sax vacances. Bi ma amee bac laa fi doog a ñëw. Kon xam nga fii yàgguma fi.
Kon après da ngaa bàyyi bac bi, jàng bi ne dugg ci entrepreneuriat.
Ambulant fi dem Mbuur, ambulant. Période corona bi lépp maa ngi ambulant, maa ngi jaay masque, maa ngi jaay silettement, maa ngi jaay porte-clés, maa ngi jaay xaaf. Bu ma fa jógee nag ñëw ci laa dajeeg sama naa nekk di livrer. Waaye nag livrer ak lu mu mënti doon daal, boo ko gëmee daal, man jàpp naa ne war naa mën a ne.
De livreur à PDG.
Waaw, te noonu.
Wóop wóop, loolu jeunes yi war nañ ko bàyyi xel.
Ah, mais gëm-gëm la rek, gëm sa bopp, bañ a yàq, moytu xale yi cher, mooy dàll bu cher, tubéy bu cher, yére bu cher, sac bu cher. Loo am denc ko, moytu noos, ndax ndaw moom boo nekkee si yoon da ngay moytu noos bu baax a baax a baax.
Waaw, loo am dencal.
Loo am denc.
Jamono jooju lañ toll.
Fas sa biir, dara xëyul ne.
Ay daam waaye son nom c'est Dame, c'est le PDG de Prestige Digital Group. Mi ngi noonu mbokk yi, ñëw leen Ouest Foire, 78 534 70 10, 77 733 23 56. Jërëjëf Dame, kontaan nañ.
Jaañ doomu.